Internet yu Dakaroise 221, nuyu na leen, di am mbégte ak contentement ci weeru koor bi, di profito di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan suñu borom defal ñu kooru jàmm ak salaam. Ñoo ngi fii ci marché Castor. Daanaka bi ñu def wooreeg léegi def na 5 jours, ñëw seet si suñu mbokk soxna yi, ñoom nan la ñuy dundee CRT ndugg yooyu ak li nga xam ne lépp loo xam ne dañ koy utiliser ci weeru koor bi. Dañuy dugg ci marché bi nag, ànd ak sama caméraman, dugg xool ñi nit ñi li ñuy jaay, ñaar njëg bi lan la fa tëddee.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax.
Naka koor gi?
Koor gi ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ci jàmm?
Waaw, ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Naanaa bi ak koor gi ba yokku na wala yokku?
Ah, yokku kay la def.
Lu waral lool?
Ah, borom tool yee ko yokku.
Li yokk ci mbir yi dafa bari wala bariwul?
Bari na kay, ndax ñu ngi doon jënd takk 100 te léegi takk 1000 francs la ñuy jënd, takk 2000.
Avant koor gi dafa yokkoon wala ci biir koor gi la yokkee?
Ci biir koor gi la yokkoo nii. Bu dul koor da nga jëndee 1000 francs, da nga jëndee 750, waaye fi mu nekk nii ay 2000, ay 1500.
Njëg yi ñoom so ñi ñuy jënd naanaa yi, ban nañ si gën a taamu?
Pasti ak mant, waaw.
Ndax ñaar yëpp nañuy utiliser boole ko wala?
Ñaar yëpp la ñuy utiliser boole ko. Pasti bi, mant, Maroc, sauce, yooyu daal la ñuy gën a utiliser moom ci weeru koor wi.
Ñi clients yi ñu ngi ñëw jënd?
Ah, ndànk ndànk rek, ndànk ndànk rek. Da ngay xëy ba ngoon, li nga dugal ci naana bi sax doo ko jot.
Par journée ñaata ngay am?
Journée ay 1000 francs, 750.
Waaw, man maa jaay ginaar yi, waaw.
Mën nañoo xam prix ginaar yi?
Waaw, ginaar yi de cher na trop. Yi 2500 la doon jar, waaye léegi 3500 wala 3000.
Lu waral boobu yokkute?
Waaw, aliment bee cher rek, poussin manqué, xam nga rek, ak fi jamono bi toll ni tamit ginaar dafa manqué trop nag, sonn nañ trop.
Ndax koor gi moo waral loolu wala weeru koor gi?
Non, avant koor gi ginaar yokku na.
Avant koor gi la yokk?
Waaw.
Prix yi même prix avant mooy continuer ba léegi wala?
Non, dafa yokk bu baax a baax a baax.
Li si yokk mën nañoo xam ñaata la?
Ginaar bi 2500 laa ko doon jaayee, mais léegi 3500 laa ko jaay wala 3000.
Clients yi ñi ngi ñëw?
Waaw, ñu ngi ñëw, waaw.
Journée bi ñi ngi ñëw bu baax a baax?
Waaw, ñu ngi ñëw bu baax.
Yéen lan ngeen di wax ñi nga xam ne ñoo leen di yónnee ginaar yi?
Ah, métti na daal, métti na trop. Nañ jéem a wàññi affaire yi nag. Waaw, man de loolu laa leen wax, nañ ko jéem a wàññi, parce que ñun buñ ko yokkee, yenn clients yi duñu am compréhension bi naan affaire yi yokku na quoi.
Yan catégorie ginaar moo fi am? Ginaaru élevage ak yan?
Man poulet de chair bi laay jaay. Non, sédiment mbaax si poulailler yi quoi.
Koor gi tàmbali na daanaka 5 jours, jën yi prix bi seer na wala seer?
Ah, seer na trop, seer na de. Jën yi moom fan yi dafa seer, koor gi dañoo yokk bagage yëpp.
Yéen a ngi gis avant koor gi ni ngeen ko daan gisee ba léegi noonu ngeen koy gisee?
Waaw, avant koor bi moom dañ daan jaay, mais koor gi xam nga ñu bëri duñu lekk jën, yàpp bi rek la ñuy jënd. Clients yi gis nga ni marché bi wéetee, gisuñu benn client, gisuñu benn client, marché bi ngi wéet ba bëgg a dee.
Mën nañoo xam prix jën yi fi nekk nii?
Waaw, jën yi seerul, parce que ñu ngi jaay yii nii benn 2000, yii ñu ngi jaay benn 4000, 5000, yii ñu ngi jaay saam 5000, mais gisuñu client.
Clients yi yan nañuy gën a jënd?
Clients yi moom tëll la ñuy gën a bëgg ci koor gi, ay tëll, ay jën yu mag.
Ñoom ñu ngi ñëw?
Ah, tuuti tuuti rek. Commencement koor gi daal daan nañ ñëw, mais bi koor gi kiiwee ba léegi tuuti tuuti mooy ñëw.
Ndax li koor gi di gën a avancé, jën yi dina gën a yomb?
Ah, xëñ na, sans départ rek ci géej gi, ndax léeg-léeg mool yi dañuy dem mu am, léeg-léeg du am.
Yaboy mi ngi am?
Yaboy moom amul, yaboy moom seer na trop. Kees 10,000 lay jar, 12,000.
Waral lool? Waral lool?
Ñàkkum jën mi rek, ñàkkum jën mi rek. Nga jën amatul moom. Temps bi jën di am ak heure bi moom bokkul.
Journée par ñaata ngay jaay ci jën yi?
Journée, ah, sans départ rek. Jaay moom da ngay teg, mën ngaa jaay tey nga am 30 000, nga jaay 30 000 tey, mën ngaa jaay doo ko am. Sans départ rek, lu la Yàlla may rek, da ngay dugal sa xaalis rek, tente sens.
Man nag géwal sëñ Fallou lañ may wooyee Kastoor. Man maa ngi jaay ay fruits, ay banaana, raisin, lii fraise la. Xam nga njaay mi dafa metti, Dëkk bi yëpp a taxaw, jaay neexul. Ñoo ngi jënd kilo fraise 4000, jënd raisin mu seer, nga bëgg ci dara. Client doon fay booleeg balaa midi ñu ramasse ñu ci ramasse bu metti lan ne maa ngi soogalal ñan ñuy ramasse fi mu ne midi lan nu may ñu ramasse.
Maman, ndax prix yi ñu ngi jar ci koor gi bu baax?
Waaye yi dinañ ko jënd ci koor gi moom, mais bagage yee seer, liñ koy jënde moo seer. Nit ñi nag il faut ñi bëgg lu baax moom dinañ jënd, waane affaire yi seer na ndànk-ndànk rek na mu waroon a doxi mu njëkk doxeetuñu.
Prix yi seeru?
Waa prix ah dañuy def boo oyof rek, xam nga doole yemul, Sénégal dafa metti.
Pot yi ñaata lay
Pot yi maa ngi ni war koo jaay 1500, 2000, 1000 francs rek laa koy def, xam nga yëfi géwal lañ koy.
Maman, 1500 seer?
Seer na, waa nu ñuy def liñ koy jëndee seer, 1000 francs rek laa koy jaaye.
Waxaale di nga wàññi?
Waa ku waxaale ma xaajal la boo bëggee 100, xam nga fii daara yi sëñ Fallou la, ku ñëw di nga am li nga bëgg, waaw.
Mën nañoo xam prix yi?
Waa avocat moom fi mu ne nii dafa seer, ñoo ngi koy jënd kilo 1500, nga ñëw boo ñëwee jaay 2000. Gine lay jóge, paas bi dafa yokk.
Clients yi ñu ngi ñëw?
Waa client ngi ñëw ndànk-ndànk, mais koorug ren moom client yi bëreegul moom.
Mi ngi jar rek.
Waaw, mi ndànk-ndànk rek.
Yaa ngi ciy am ab tus?
Waaw, maa ngi ciy for wecce rek du yóbbu sarak yi, xam nga yëfi géwal woyaan bi daa taxaw, bu njaay mi neexul dina doy waar ndax woyaan gi taxaw na. Waaw, xam nga ñun rek bu ma naree lamb nii nag ma jaay ko, jaay ko njaayam géwal rek.
Ko.
Waaw, dama koy wante rek woyaan dugg ci géer ñi. Waaw, yii de laay def.
Maman, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, kontaan naa. Yal na seen liggéey bi rafet na, yal na jëm kanam. Dund nag ba ngeen iwitam nag ma ñëw jàkkaarloo gi dafa leen émission bu neex, ndax am na lu des de. Njëkke yi laaj suukaru koor, goro yi laaj suukaru koor, te dëkk bi neexul, débat leen ci.
Incha Allah dinañ si ñëwaat. Yu Dakaroise 221, yéen a ko gisandoo, ñoo ngi woon fii ci marché Castor doon xool si njëg yi nan nañ fa tëddee ci wàllum côté jën yi, légumes yi. Gis nañ ni lépp a yokk ci biir, lépp a yokk ci koor gi. Daanaka koor su tàmbalee mbokk suñu mbokk soxna yi yooyu yëpp dañ koy utiliser, mais gis nañ ni prix yi dafa gën a seer ci weeru koor bi. Dañuy ñaan nag fii ak weeru koor gi di continuer, prix yi di gën a wàññeeku. Internet yu Dakaroise 221 noo leen di jox dig daje beneen yoon ci biir yeneen reportage. Merci.